Seex la.
Ki bàyyi Seex la.
Ki bàyyi.
Baay Seexu gàddu na gopp ne day bayaani ci koñ bi. Baay Seexu gàddu na gopp ne day bayaani ci koñ bi. Ndem set setal bi le mat na, na takku jublu ci job bi, ndax lee mu amme ca koppar yu takku def ko ci bis bi. Ngëleem la bëgg ki séq safar ci sant le sëñ bi. Seex Bàmba mooy ki nu ràmm, jox naa ko man sama xol bi. Yàllaa ko tànne ca xaddim yoneen ba teg ko ci jal bi, jël caabi dencu ya jox ko muy zeere dafi wa jal bi. Wali yu yépp a ko nangul, liggéey na jaamu na rab bi. Payam nga leere ni jant, njariñ ya dàmbe na dun bi. Jëf ci bisam waru gar la, xaaral ma wàccati lal bi. Seex dencagul njëgu nag ak kanet yu topp ci añ bi. Sa tër la yewwu di dox tey ba noddu tàbbi ci nopp bi. Kuy bay lu pàkk la toppook maa ay ci ñax mi ci sën bi. Muy wër ba doon bëgg a làccal, far benn waay ne ko: "Sëñ bi, mbooy gi bayal ma ko ba mu set, ma jël ko yokke ko dal bi." Baay Seex fayeeku lu seer nag, bég foog na dëgg na bal bi. Jëwriñ ja nangu ne ay ca, ñu daldi tàbbi ci tool bi, ñu daldi tàbbi ci tool bi. Say wekki kaala ga takk ndiggam dalee ko ci koñ bi, dox ñaari jéego ne mu wa, ndax seetlu naa sama yen bi. Xaaxaam bi nduur këti jàntal selen mi toll ci bopp bi, weryaan mi xuus maa ñàpp, looy làq nanga ko fa nëbbi. Fu mu jéggi joggi ci dagg, muy réccu sas wa mu tobbi. Mbalit mi xeere ki morsa ñoo dëkke kal sama gob bi. Bay Seexu mer dëkke ñaxtu boo xuñ ñi def fi la sën bi. Tey mbuusi yàq na suuf si, Mikaayiloo dëkke taw bi, tax yenn gox yi di tëmb ñax mee esek sama dil bi. Barkeb ku tukki ba Kongo, war ngeen a yar ñi ci koñ bi, war ngeen a yar ñi ci koñ bi. Kër kër na bay na ba ñaq, ab dëpp néeg la fa tebbi, mu des lu yaatu te xiif na, xelam ma nekk ci ñibbi. Saawaay ne xaaral ma ñëw dem fii nii defar lu ji gob bi. Boobee ba tey ñi ngi koy wër, Baay Seexu réer ñu ci gox bi, Baay Seexu réer ñu ci gox bi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.